الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أصلي وأسلم على المصطفى، أصلي وأسلم على المنتقى، أصلي وأسلم على المرتدى، أصلي وأسلم على سيد الأنام وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم اللقاء، أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne aj def naa ko mu nekk rukn min arkaanil islam, maanaam li matal sa islam aj ci la bokk. Boo jullee, oor, joxe azaka ba pare mën a aj te ajoo, sa ponk islam manqué na, sa islam wérut. Te kenn ci ñun bëggut a dajeeg boromam fekk mission bi mu ko doon doxloo matul. Kon soo amee possibilité pour aj rek, dangaa war a matal sa islam. Soo ko mënee te defoo, loo mën a def ci xeeti jaamu Yàlla yi des na, mataloo. Ndax loi bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi ko, ne jaamam yi nga xam ne nangu nañ ne moom mooy seen borom, nañ ko appliqué. Am na ci kenn ci jaam yooyu ku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, loi bii nga tëral suñ kaw, def leen lii, bàyyi leen lii, xanaa am na bu ci gën? Yonent bi ne ko: waaw si, am na bu ci gën. Mu ne ko: ban la? Mu ne ko: al iman, mooy gëm. Mu ne ko: xanaa am na bu ci topp ak ban? Mu ne ko: ak aj. Mu ne ko: bi ci gën mooy nit ki am iman. Iman lan? Gëm ne am naa borom boo xam ne mooy def, mooy dindi. Gëm naa lim def, mooy gëm naa yonent yi mu yónni, gëm naa ay malaakaam, gëm naa ne li neex ak li naqari yépp moom Yàlla moo koy amal. Qadaa wal qadar, ñu bëri gëmuñ ko. Gannaaw bi mu ne ko deuxième bi, mu ne ko ak aj. Gis nga aj ni mu amee solo. Saxaaba mooy laaj yonent bi ne ko: yi nga tëral yépp, yi nga indi bëri na, bu ci gën? Mu ne ko al iman. Mu ne ko: bu ci topp? Mu ne ko aj. Gis nga solo bi aj am. Ñu jàng ko ci ajuma yi passé, jàng bu leer, wax la xeeti aj yi: ifraad, qiraan, tamattu. Te lu ci nekk rek Yàlla koy argumenté ci Alquran. Ñu ne la ñaar yi mën ngaa rey, ñaar yi moom ifraad moom mayuñ la nga rey. Tamattu ak xiraan boo ko defee dafay laaj nga def deret, parce que da ngaa dugal ci aj bi lu ci bokkul, waaye boo ifraadee kese jarul deret. Tamattu bi Yàlla moo ko wax: fa man tamattaa bil umrati ila alhaji fa mastaysara min alhadi. Ñu jàngoon aj boobu ne la ihraam bi, tawaaf jàng nañ ko, wax nañ ne ñetti xeeti tawaaf moo am. Tawaaf bii da ngay nuyu kaaba gi, parce que bu duggee ci jumaa da ngay nuyoo. Bi ci digg bi obligatoire la, man ta ñàkk. Bu mujj bi nag mooy bi ngay tàggatoo. Boo duggee ci jumaa di xaar farata, xam nga da nga julli ñaari rakk, da nga julli farata bi, sooy dem mën ngaa tàggatoo. Moom la ñuy wax ne la mooy tawaaf bi nga xam ne moom ngay tàggatoo. Kon xeeti tawaaf yi ñett la, jàng nañ ko. Ajuma bi passé jàng nañ ñu bëri ci Arafa. Yonent bi leeral ne aj bi li ci gën a am importance mooy Arafa. Gannaaw bi mu ne la boo fa jógee na nga fanaan Musdalifa, sànni jamra, jamratul aqaba, soo paree had yu topp ci. Alquran wax na la ko ne wala taxliqu ruusakum xatta yabluqu alhadiya maxillahu. Bu leen wattu tànk reyu leen, bu leen wattu tànk reyu leen. Waxoon nañ la xeeti rey yi, waxoon nañ la ibil moo gën, parce que su fekkee da ngay aj bëgg am loo perte ci aj bi, bëgg koo réparé, ñu ne la gëléem moo gën. Waaye nag su fekkee ne da ngay tabaski, dañoo bëgg mu duuf, dañoo bëgg yàpp bi neex. Mais su fekkee fële la, ibil moo gën, gëléem topp xar, topp nag, topp xar. Contraire yi lan? Contraire yi tabaski. Wattu bi tim waxoon nañ ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mën ngaa wattu, mën ngaa wàññi, waaye nee na moom wattu moo ko gënal. Yonent bi dafa wattu.
Na ku yonent bi ñaanal la ñu wattu. Beneen saxaabi ne ko waa ñi wàññi, mu ne ñi wattu, mu ne ko ñi wàññi, mu ne ko ak ñi wàññi. Te Alquran ñu ne ko laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilxaqi la tadxulunna almasjid alxarama in shaa Allahu aminina muxalliqina ruusakum wa muqassirina. Gis nga, muxalliqina la njëkk a wax ne ngeen watu ba pare, wa muqassirina, su fekkee sa bopp dafa am ay góom wala yeneen loo yaa ko xam ne yaa ko xam, soo watoo da ngay am problème. Am na ñoo xam bu ñu watoo dañu am problème. Yàlla mu ne ba léegi oyofal naa la, wa muqassirina yi boole naa leen ci, waaye nag ñee la Yàlla jiital. Gis nga aaya boobu mas naa indi problème bu rëy, mas na ko indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na pour umra. Waa Màkka ne ko ak nii autorisé wuñ la nga ñëw ci Kaaba gi, interdit nañ la Kaaba gi, yow Yonent bi, interdit nañ la Kaaba gi. Gis nga, Yonent bi ku dal la. Da ngay jàngee ci islam ak ci Yonent bi diplomatie. Ki Yàlla yónni, jox ko sharia, jox ko doole, jox ko Kaaba gi, mu agsi ñoo xam ne duñ dara ci Kaaba gi, ne ko interdit nañ la. Ki Yàlla jox loi bi ànd ak moom lépp, mu ne tekk rek. Ñëw ci sahaaba yi ne leen dama leen soxla. Ñu ne ko lan la? Mu ne dëgg la, man maa leen wax ngeen départ jógee Medina, ñu ñëw dem umra, mais bi ma ñëwee ba ci Màkka, ñii nga xam ne dañ maa contour ne nañ daal ñoom dee moo leen gënal ma dugg ci Kaaba gi. Su ma naree dugg ci Kaaba gi daal, ay bakkan dana tuuru, te man Yàlla yónni wu ma pour may tuur ay deret, Yàlla yónni wu ma pour ma leen di fitnaal, di fitnaal ñi samay mbokk lañ. Benn waay ci naa fexe, xam nga dafa yàgg, mu ne ah, kon yonent bi daal dafa ñëw ba ci ay mbokkam, mu commencé négocier. Te gis ngeen bi mu nekkee Medina, mi ngi doon dugg ci àll bi woon Medina di xeex ak ñoom ñuy ñëw. Mu invité ñu ba ñëw ba ci ay mbokkam nag ak i nijaayam ak i jarbaatam. Lii moo tax mu bañ a xeex ak ñoom. Ah, kii ñun la yab daal. Kon yonent bi ne leen daf leen nànk, du loolu de, daf leen nànk, du loolu. Gars yi insisté ne ko yow yaa xëy suba teel nañu, aaya wàcc na, laqad sadaqa Allahu rasuluhu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al haram, yaa nañu sa borom wan na la nga dugg ci Kaaba gi, loolu la yëkkati. Yaa ko wax de, soo waxee lu dul lii rek ñu weddi la. Yaa ko wax, soo waxee lu dul lii rek ñu weddi la. Mu ne leen mais jàngal leen aaya bi. Aaya bi waxuma leen woon dat nangam wala ak nangam, dama leen ne rek Yàlla wan na ma dugg naa ci Kaaba gi, umra naa, watu naa, mais waxuma leen woon at mii de. Am na ñoo xam ne buñ déggee wax dañ ciy jumoo, ñu ne effectivement, mais am na koo xam ne loo ko wax wax du dégg. Mais saxaaba yi waxtu wu leen ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam argument rek dañ naan ah, kon c'est normal, dëgg la, date wuñ ko woon. Xam nga nit boo ko yóbboo police keñ ngir bor, buñ ko datewut mënoo ko ceetee, parce que da ngeen ko ubbi rek. Yonent bi ne leen waxoon naa leen ne gis naa ne danaa ñëw Màkka, danaa umra, mais waxuma leen woon at mii. Jàng leen aaya bi, amul at de, amul dat de, aaya bi date wuñ ko de. Ba léegi xoolal xel mi mu yore, sallallahu alayhi wa sallam mi ngi négocier ak ñoom rek. Waa Màkka ne ko autorisé wuñ la, na nga retourné dellu Medina bañ autorisé la beneen at. Ñi bind fi ñu bind contrat bi, ñu ne lii la def, lii la d'accord yonent bi Muhammad ibn Abdullah, lii la d'accord. Kii bind, yonent bi ne ko dafa bëgg a tëb seen nomination bi, sallallahu alayhi wa sallam daal la bañ a bind. Waa ji ne ko man du ma bind Muhammad Rasulullah, parce que bu ma gëmoon yonent la du ma xeex ak moom. Benn saxaaba ne suñ bëggee tëb sallallahu alayhi wa sallam Rasulullah mu rey boppam. Yonent bi ne ko defal nànk rek. Est-ce que yaa ngi jàng leçon bi? Yonent bi ne ko defal nànk rek, affaire bi du xuloo, du xeex, du doole, defal nànk rek. Yonent bi ne ko wan ma fi rasulillah gi nekk, man ma faar ko te jàmm am. Ah, xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi doon reculer. Chef suñ président ñun ki sallallahu alayhi wasallam mooy suñ président, kenn du suñ président ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñ njiit, mooy suñ exemple bu bi gën a mag, moom la ñuy roy, moom la ñuy jéem a roy ci wax ak jëf. Ñuy faar turam di ko saaga ci biir Màkka, di ko xaañ, moo ñu may résultat bi ñu am nii tey, moo ñu may résultat bii ñu am. Sëñ Fallou wax na ne jaamu Yàlla yi jàmm ko gën, ne jaamu Yàlla yi ñu def nii jàmm ko gën. Xoolal yonent bi rek taxaw ñu effacé turam, nomination, saxaaba yi jàkkaarloog moom, compagnie bi ko gëm, mu ne tekk. Waaye ba léegi leçon bi dañuy jàngal Xel mi jigéen ñi am. Jabar ji mu àndatoon ne ko yonent bi lan la, maa ngi gis yaa ngi jaabante rek, yaa ngi dem ak ñëw, lan la? Safiya mu ne ko ah man de saxaaba yi ñoo may bëgg a jaaxal, ñëw nañ ma fii interdit nañ ma kaaba gi, man maa yonent jàmm, du ma xeex du ma xuloo, amaguma autorisation ci jàkkaarloo waa Makka, waaye ñi bañ rek ne duñu rey, duñu rey. Jabar bi ne ko saxaaba yi bëgg nañ la, waaye nag du ci wax, il faut nga appliquer loolu la Yàlla sant. Mu ne ko waaw, mu ne ko demal nga rey te nga retourné, boo ko defee rek danañ ko def. Ba léegi leçon bi di lay jàngal yonent bi ni mu daan waxtaanee jigéen ñi, ñu koy xelal. Gis nga Xadija moo ko waxoon na ko li nga gis du njabar du dara, yow yaay yonent, mu dëgëraat. Bi mu ñëwee ba fii nar a amaat problème, Safiyatu moo ko ci génnee na ko non non, yaa fekk yaa ngi discuter ak ñoom duñ jàpp ne mbir mi dëgg la, léegi demal nga appliqué rek. Yonent bi daal di dugg wattu rey jël gëléem moom wan Màkk gannaaw di ñibbi Medina. Saxaaba yëpp daal di def noonu. Laqad sadaqa allahu rasuluhu ruya bilxaqi la tadxuluna al masjid al haram insha allahu aminina. Ponk bu am solo ci aj la, ñu jàng ko vendredi bi passé, nga gis taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci foofu rek mënoon naa régler problème àdduna bi. Léegi nag buñ ko toppee leçon bi day gudd, mais boo xamee la ca topp sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwaat ubbi Makka, ba mu ñëwaat noddu ci Kaaba gi, ba mu ñëwaat lépp lu fa nekkoon xërëm mu raxas ko, nga xam ne patience, islam di la jàngal dal, islam di la jàngal ne li ngay régler mënoo ko régler ci doole ak wax ju bëri. Islam di la jàngal modeste, islam di la jàngal ne la al afu inda al maqdara, islam di la jàngal ne li lay yëkkati mooy sa xel, pas sa làmmiñ, pas sa doole. Li lay yëkkati mooy sa xel. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ànd ak contre nañ ko, ñi ko weddi contre ko, mu ñëw ba Makka dajeeg ñaari noonu, ñi bañ nañ, ñi bañ nañ, waaye mu fexe rek moom ci xelam ak ci topp loi bi ko Yàlla tëral ba génn ci problème boobu. Ba léegi ñu ne wala taxliqu ruusakum xatta yabluqul hadiya mahilla, bu leen watu tànk hadiyu bi àggut ci barabam. Tawaaful ifaada jàngoon nañ ko. Yàlla ne la aj bi ngay def nag njëriñ bi ci gën a am solo, li gën a am solo ci aj bi, bu ñu la laajee li gën a am solo ci aj bi mooy nga ne fexe naa ba sama diine mat, fexe naa man ba sama islam wàññeekuwut. Ñu ko def nag ak ñu ko def mën ñoo nekk benn, parce que alquran mu ne wali kullin darajaatun mimma amilu, wali kullin darajaatun mimma amilu. Kenn ku nekk ci yéen grade yi ma koy ràngal kenn ni mu liggéeyee la. Ministre yi ñuy fal l'état dañ ko liggéey. Ah, général bokkut ak ku dul général, dafa yàgg ci armée bi di def di def def yu bëri mooy waral ñu fal la. Moo tax Yàlla mu ne ki góorgóorlu ba ponkam yëpp mat mu dajeeg man ba léegi man te bokk ak ki nga xam ne matalu ko te man ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Jibril digal na ma, nee na Jibril digal na ma, Jibril digal na ma ne naa wax saxaaba yi nañu wax laa ilaaha illallah ci kaw, labbayka nañ koy wax ci kaw, góor ñi pas jigéen ñi. Ba léegi ci aj lañ nekk, maanaam labbayka allahumma labbayka bi góor ñi lañ autorisé ñu wax ko ci kaw, pas jigéen ñi. Ba léegi li gën a am solo ci aj bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko, mooy ne kenn ci yéen du aji aj boo xam ne bàyyi na rafas, bàyyi na fusuux, bàyyi na lépp loo xam ne interdit nañ ko, lu may bi muy retourné Yàlla def na ko mbooleem bàkkaaram Yàlla effacé na ko. Ba léegi téere bi dina jàngal ne la lépp luñ la wax ci aj nag nga def ko ci lu dul aj moo gën. Jaamu Yàlla yi Yàlla digal yépp dalay programmé pour soo jógee ci aj bi nga mel noonu, bul def lii, bul def lii, bul def lii, boo ñëwee continuer ko. Gis nga rey bi ñu la digal, xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne gannaaw jokku mbokk benn jaamu Yàlla gën a foor rey. Saaba yi bu ñu amoon problème rek dañuy dem rey, bu ñu reyee rek problème bi jeex. Benn jaamu Yàlla gën a foor nga rey, rey boo xam ne nag rey ibaada la, waxuñ la yeneen ñi ci gaay yi dugal. Ah, benn jaamu Yàlla gën a foor rey. Soo reyee rek, boo turee dara rek Yàlla indi, Yàlla dindi complication yi. Yàlla digal ñu ko ñu nekk ci Màkka war a rey.
Ñi nekkul Màkka war a roy ngir roy ñële. Xam nga tabaski, udhiya ak hadiyu duñ benn. Tabaski moom lañ wax ne ñu ngi ko sunnaal ci jamono suñ maam Ibrahim alayhi salaam. Mu nekk loo xam ne sunna la, am na ñu wax ne dafa war. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne am nga ay yére yu cher, ko am ñaari yére yu cher, dagan na nga jaay benn bi ngir tabaski, pour importance gi mu am. Ba léegi pour nga xam fi nga jëm, parce que islam da lay préparé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ jubaan dara rek day wax nit ñi ne fi ñu jëm lii la, fi ñu jëm lii rek la de. Yàlla ne la xar mi muy rëy soxla moo ko, soxla ma karaw gi, soxla lan laa soxla? Mu ne maa ngi soxla taqwa bi. Lan yanaala Allahu laxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Yàlla mi ngi xool noo amee xar mi, noo ko négocier. Est-ce que da ngaa nax nit jël ko? Est-ce que da ngaa nax sa jarbaat jël xaram? Est-ce que nee na la xar mi am na ñoo xam ne obligatoire la ci ñoom, dafa war, waajib da koy nekk. Kañ mu ne tabaski des na 3 weer, nga dem ci daral bi ne jënd naa xar mi ngir tabaskee ko. Léegi nag bi tabaski bi jublu see, ñu naan la jaay ma ko, amoo droit jaay ko de, parce que wax nga signé contrat ak Yàlla ba pare ne la jox naa ko, amatoo droit jaay ko. Wala nga yéene dig nañ la benn liggéey, nga daa contrat bi di su ma ci jotee danañ ma fay 300 000, neser naa ne su ma jotee lii danaa def lii. Kon boo jotee ci contrat bi ñi fay la, yow tabaski lu war waajib la ci yow. Soo ko defee rek yaa ngi xeex ak Yàlla, ndax loolu fontoo Yàlla la, parce que promesse nga moom ko ba pare, wax nga moom ba pare, su ma amee lii danaa def lii, nga am ko, waajib la ci yow. Su fekkee ne tamit da nga am xar mu juddu, nga am ay gàtt sa kër, wala ngay yar xar mu juddu, doom bi juddu, nga ne xar mii de pare na, préparé naa tabaski ko. Mu dem ba mat tabaski, mu ne la xar moom amatoo ci dogal, xar moomu amatoo ci dogal. Ki am xaalis bu leer, xaalisam tege, mu yéene ci tabaski, kooku tamit tabaski war na ko. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee seen kàddu wala ñu nesër rek, boobaa tabaski war na leen. Léegi nag tabaski boobu, pour nga xam fi nga jëm, Yàlla teel a wax ak yow ne la bul ci teg nit ki li mënut. Sa jëkkër du forcément moo la war a jëndal xar de, da nga koy man amal ko sa bopp yow. Du forcément tamit sa jabar moo la war a jëndal xar yow. Islam daf na ne da nga jëlee sa responsabilité, góor nga, mat nga, am nga ko def ko, amoo ko nga bàyyi. Mais bu ci forcé nit ki, bu ci tiital nit ki, jël ay WhatsApp naan dégg gis ngeen diw xar mi ngi ko jëndal, bul ma fi indil rey dee, rey mu dee. Islam ne na bàyyi leen jaamu Yàlla yi ngeen di teg nit ñi luñ àttanul. Jigéen na yaram jëkkëram, waaye di santaas nit ñi, bul ma rusuloo sama kanam morom yi, bul ma nangam ak nangam ak nangam, yooyu yëpp Yàlla ne na laa yukallifu llahu nafsan illaa wus'ahaa. Yàlla wàccee nit ñu ko, waaye ñun ñoo ko bëgg a tegaat suñu bopp. Am na koo xam ne xarit 300 000 waru ko, du sama wax de, islam moo ko wax. Am na koo xam ne xarit 300 000 waru ko, parce que Yàlla bu la waxee ne màggal leen seen reyukaay yi, gis naa ko ko firi barki démb, maa koy xool, parce que xasimu daxayaakum, màggal leen li ngeen di rey. Du question ne il faut da ngay jënd xari 500 000. Te imam Malik wax na la ne la xar mi ngay jënd dafa war a fekk njëg gi soxloo ko ci at mi. Xam nga Sénégal ñu jëpp imam ngir imam Malik la. Waxul la ne la xaalis boobu noonu da koy économie, waaye daf laa bëgg a xamal ne la du charte rëy gi laa soxla, mat gi laa soxla. Parce que wax na la su fekkee ne nag la na am nangami at, su fekkee xar la na am nangami at, su duggee ci at yooyu rek mat na. Azimu daxayaaku mooy bu béjjën bi yàqu, buñ xar nopp bi, bu mu nekk rey mu dee, rey mu dee, bu mu nekk xar moo xam ne dafa fër, mooy azimu daxayaaku. Waaye nag yow mi nga xam ne mënoo xari 500 000, waaye bëgg nga puukare, bëgg nga nangam ak nangam, wala ragal nga soxna si, boobaa ana taqwa bi ñu waxoon, lan yanaala llaaha luhumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa, foo koy bàyyi yow? Yàlla ne soxlawuma yàpp wi, soxlawuma deret ji, taqwa bi laa soxla, def leen ko ni ma ko waxee rek. Ida amartukum bi shay'in, yonent bi sallallahu bu ma leen digalee dara, def leen ko ni ma leen ko waxee. Bu leen ci teg seen bopp loo xam ne man teguma leen ko, parce que rahfatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alayhim. Yow Yàlla xoloo naa ak ñoom ne leen yéen a créé loo xam ne bokkutoon ci loi bi. Fa maa raawaa xaqa riayatiha, te mënu leen koo sàmm comme ni ñu ko war a sàmmee, looloo tax ngeen am problème ak man.
Moo tax azimu daxaayaakum, màggal leen li ngeen di rey. Yàlla day xool situation bi la wër. Boo amee 500 000, mën a jëndal quatre personnes xar, sa doom amut, sa jabar, sa nijaay, sa nangam ak nangam. Yàlla mu ne solidarité bi man moo ma gënal. Te rey dafa màgg, surtout rey ci tabaski. Rey ci tabaski nag ak lu dul tabaski bokkewul. Ki tuur 10 xar, fukki bopp nga tuur ko, kooku sa personnalité mi ngi yokku, parce que dañoo wax ne tabaski day màggal nit. Ki koy def ak ki ko def du nekk benn, parce que tabaski dafa am secret bu ci nekk. Ki nga xam ne économie na, am naa 1 million 500, danaa fexe ba gardien bi nga xam ne moo nekk di garder sama kër, su may nelaw mi ngi garder, mi ngi ci gazon yi, mi ngi ci nangam, danaa ko yóbbaale. Mbindaan bi nekk sama kër danaa ko yóbbaale. Sama nijaay diw mi ngi ci àll bi, danaa ko yóbbaale. Bopp yooyu noonu yëpp ay personnalité lay nekk ñëwaat ci yow, parce que solidarité bi moo gënal Yàlla nga tiim benn xar boo xam ne puukare kese la. Soo ko mënee def ko, waaye islam mooy wax ak yow ne la nii laa ko bëggee. Ba léegi Yàlla di la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la jàngal ne tabaski boobu dafa am sunna. Sunna bi mooy lan? Mooy kenn ku ne yaa war reyal sa bopp soo ko mënee. Imaam bi war na ko mu indi xar mi ci kanam nit ñi ñu gis ko. Nee na képp koo xam ne rendi nga njëkk imaam, amoo tabaski. Am nga yàpp mais amoo tabaski, parce que loo war a xam la. Beneen sunna bu ne ci tabaski pour ñu tëj xutba gi mooy ne Yàlla nee na yërëmal li ngay rey. Amal paaka bu ñëw préparé ko soo ko amul, waaye bàyyi ba jul naan ana paaka yi, ngay mbugal li ngay rey, bokku ci sunna. Préparé lu bees, lu baax, loo xam ne boo ñëwee rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen mbugal li ngeen di rey, bu leen mbugal lu ngeen di rey. Na ngeen préparé bu nga xam ne boo ñëwee rek xulqum boo xamul da ngay laajte daga xulqum yi mooy ñaari sidit yi mu jeex. Ba léegi bokk na ci sunna bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def, nee na la ki rey bu mu laal dara ci xar mi. Rayal ma ma jox la dox, interdit nañ ko. Rayal ma ma jox la der, interdit nañ ko. Rayal ma ma jox la lupp, interdit nañ ko. Tabaski kenn du ko jaay, kenn du ci faye, waaye dinañ ko saraxe. Rayal ma ma jox la lii. Amee loolu laa la bor, sama wujju nga, su ma rayee fayee la lupp bi, interdit nañ ko. Amee loolu naa la dara, yow buuse bi, rayal ma ma fayee la lii, interdit nañ ko. Kon donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralal na la ak yu bëree bëri yoo xam ne noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fépp fu ñu jëm rek mi ngi leeralal ne la defee leen ko nii. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke bés yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci, mooy bés yi aj. Waxoon nañ ne duñ naagu mukk ci ñaan Yàlla. Yàlla rek mooy ki nga xam ne noo ko gën a ñaanee, noo gën a fëggee bunte bi, mu gën a kontaan. Waaye jaam yi koo fëgg buntam ñaari mu ne ah, kii moom sonal na ma. Waaye Yàlla neen man contraire bi laa. Yàlla ne dama bëgg ngeen may ñaan, dee leen may ñaan, ud'uuni astajib lakum. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan te luñ la mas a ñaan yaa ñu koy won. Wax nañ ne jàmm Sénégal, jàmm lañ fi bëgg. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla yaa ñu koy won, Yàlla na gën a yokk. Cheikh Amadou Bamba am na ku ko laaj ne ko sëñ bi jàmm laa bëgg de, mu ne ko fu mu yendiwul du fa fanaan. Est-ce que dégg nga wax? Mu ne ko fu mu yendiwul du fa fanaan mooy ne soo ko liggéey da ko am. Moo tax dem marché ge ndugg maafe ñëw togg ko ba mu ñor, gàncax si nga indi leen ceeb, non non, maafe lañu parce que moom nga ndugg. Moo tax sëriñ bi dana war a bëgg a waxal ne da ngaa bëgg jàmm, préparé ko, del wax jàmm, del def jàmm, del wax lu indi jàmm, da koy préparé, da koy ñaan. Mais kama def lu la neex am lu la neex amul fenn. Def lu la neex am lu la neex amul fenn. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi jottaliku ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci loo mas a yónni ak mboolem yonent yi. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi jottaliku ci aj. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi jottaliku ci Makka ak Medina. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi jottaliku ci Alquran di la wax ne la Sénégal ngi nii. Ya Allahu ya Rabbi, lu dul dëgg Yàlla moo ko fi taxawal. Ya Allahu ya Rabbi, Sénégal ngi nii, may nga ñu koom-koom, may nga ñu lu bëree bëri ci loo xam ne mën na cee gis suñ bopp. Ku ñu bëgg a nax, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga bañ. Ya Allahu ya Rabbi, may nga ñu xéewal, waaye ñu ngi lay ñaan nga matal ko, ndax yaa waxoon bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wali utimma, danaa matal xéewal gi, te matal nga ko. Ya Allahu ya Rabbi, matal googu la ñuy ñaan. Yàlla ñu may réew moo xam ne Sénégal bu ne dana yëg ne sama réew ngi nii waaye tiituma, sama réew ngi nii waaye xiifuma, Sama réew a ngi nii, waaye kenn doyaduluma. Sama réew a ngi nii, waaye kenn notuma, dominé wu ma, toog sama kaw bopp. Ya Allahu ya Rabbi, ñu lay ñaan comme ni nga xam ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon la ñaanee, nga koy nangul. Yàlla ñu nangul nangu boo xam ne dañ ci teg suñu bët. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci beekoor, Yàlla ñu musal ci feebar, Yàlla ñu musal ci ñàkk, Yàlla ñu musal ci problème, Yàlla ñu musal ci seytaan rajim, Yàlla ñu musal ci képp koo xam ne yaa ngi ànd ak seytaane. Ya Allahu ya Rabbi, ñi nga xam ne seen bakkan rek lañ topp, Yàlla nga leen bàyyee seytaane te nga ànd ak ñun. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma heure nangu Yàlla surtout fi imaam bi di toogee. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba. اللهم إنا نسألك من خير كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنفرج به الكرب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لها من الله كاشف. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني